Ca nemmeeku ngeen ni fan yi tàngoor bi commencé na dugg nag dëgg-dëgg. Fajar gi ni mu daan xaw a féexee tuuti sax mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk. Donc bu ñu demee ci température yi ci suba si, température yi nii lay demee. Gis ngeen température yi nga xam ne ñoo gën a néew, ñu ngi koy nemmeeku lu ci mel ni Ziguinchor ak 19 degrés, également Louga 19 degrés. Ginnaaw yooyu noonu gis nañ Thiès 20 degrés lay am, Saint-Louis 21, Sédhiou également 21 degrés, 22 degrés yi gis ngeen Kaffrine, Diourbel, même Dakar sax 22 degrés lay am ci subateel bi. Lu mel ni Ziguinchor, gis ngeen niir yi ni mu bëree ak Kolda ak Sédhiou, maanaam bët saalum réew mi. Gis ngeen lu ci mel ni Kédougou, ay tepp-tepp yu néew tamit dinañ ko nemmeeku ci fajar gi. Matam gis ngeen itam niir yi 24 degrés, Tambacounda 24. Buñ ñëwee ba ci après-midi bi ba naaj bi tàmbalee génn, température dafay tàmbalee yéeg. Am na diwaan yu nar a tàng jër, fépp sax daanaka dafay tàng ndax naaj bi dina génn. Bu ñuy xool lu ci mel ni Kédougou ba tey rek dina amaale ay tuuti teppi-teppi, waaye gis ngeen 40 degré, maanaam dina tàng bu baax a baax. Muy mel ni dafay xaw a guus sax bés saalumu réew mi. Ñoom ñëpp daanaka ñoo tolloo température: Ziguinchor, Sédhiou, Kolda 41 degré. Bu ñëwee ba Kaffrine 40, Tambacounda 41 degré, ci digg bi Diourbel 40, Fatick 38, Kaolack 39, Ndakaaru 28 degré moom ak Saint-Louis ñoom ñooy am température yu eggul 30. Thiès gis nañ 35. Et puis maximal bi comme fan yii yëpp, Matam naaj bi dina fa saf loolu, gis ngeen ko. Bu ñu demaatee jàll kon bokk ci géej gi ak ni muy yëngoo, bu ñuy xool marée haute 7h55, maanaam ci kanam géej gi dina fees dell. 20h27 ci guddi dina feesaat ca booru 2h05 du matin tey jile. Kon géej gi daloon na. Bu ñu demaatee ba ci kanam, incha Allah, ci booru tisbaar géej gi dina dalaat. Jeexalee ak jant bi. Jant bi waxtu wi muy sow ak wi muy fenk 6h47, maanaam weesu na ci la jóg, 19h26 ci la fas yéene daal di kon fenk, daal di kon sow. Mi ngi noonu, moo doon température météo yi nga xam ne météo du jour, température yi ñuy nemmeeku un peu partout ci réew mi. Bu leen fàtte di faral di naan ndox, dina leen dimbali bu baax a baax ci tàngoor bi. Léegi ñu jàll ci seen rubrique Un jour une actu ak Marcel Farba Maroun.